Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pro Abidjan day boo fa gaawut a génn kulunaay danan dee. Génnal Abidjan. Bi man nag bi nga demee Abidjan moom sama xel mépp daa nekk ci Samba Abidjan. Samba Abidjan xam ngeen ko wala da ngeen koo fàtte? Samba Abidjan 2021 am na waa ji fi takkooni bagaasam de ba wutoonu kër Abidjan. Abidjan da ngeen koo fàttali ko ba ko jabar ji naan ka nguur gi Yàllaa nu ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat. Samba Abidjan, Samba Abidjan léegi Samba Maroc la. Moo tax bi nga demee Abidjan sama xel mi ci moom rek la nekk kay Samba Abidjan. Tey da wax dëgg Yàlla daa mel ne pro mooy borom Abidjan, moo ko yëngal ci suuf di ko yëngal ci kaw. Daje naag premier ministre ba, dajeeg président ba Alassane Ouattara. Gis nga Sonko nag maanaam daa neexut a bañ nag. Waaw, parce que man gis naa ne moom boo ko gisee da nga koy bëgg far force, te damaa gis ñi ko gis dañuy ree rek. Boo ko gisee da ngay ree rek, man loolu jaaxal na ma daal. Te effectivement nag wax na dëgg de, da ngay gis fii sax ay gars yoo xam ne dañuy mere Sonko di kaas di kaas. Soo ko gisee day mel ne mësoo ko mere. Dégg naa Sonko da nga koy mere naan tey bu ma demee dinaa ko wax nangam, dinaa ko wax nangam. Boo demee doo ca wax dara, dégg naa da ngay dem di sëgg rek. Samba Abidjan laa doon xalaat. Mais moment yii nag tey nag moom damay xalaat Karim Xrum Xaax nan la war a def tey, nan la war a mel, nan surtout bu gisee bi mu sol affaire tenue traditionnelle bu ivoirien bi boobu moom sa waay moom faaw mu def ciy jàngat moom ba boobu moom faaw Karim araamal ko moom, loolu mënta ñàkk. Sama xel mi ci ñaar ñii la dem, Samba Abidjan, Karim Xrum Xaax. Ndafa mooy Samba Abidjan bi yëf yi tàngee, laax bi tàng, Abidjan la bëggoon a dem dëkki de, bëgg Ouattara protéger ko. Ndekete Ouattara noonu la bëggee Sonko moom it mi ngi koy xool di ree rek. Ouattara bu daan dox day soox, mais daa gis Sonko rek dégg naa ne bëreet taxaw barke alxuraan. Moo tax jëmm ji di président Ousmane Sonko ni ko Yàlla def booy boo ngeen bàyyi ko ni c'est le don de Dieu de barke alxuraanu karim, c'est le don de Dieu. Lii mooy li Yàlla dogal, ku bëgg ak ku bañ. Parce que xam naa ne premier ministre la, waaye réew mum dem mooy gën a fort président bi. Loolooy dëgg, loolooy li am. Ndax premier ministre bi lay jëflanteel, président bi tam ñaan ne premier ministre Sonko bu ñibbi te gisuma ko. Lii la président yi ñaan, ñoom ñooy ñaan pour gis Sonko. Sonko ñaanut pour gis leen de, ñoom ñooy ñaan pour gis ko. Parce que da naan c'est homologue, homologue. Xam nga ne yow premier ministre sur Côte d'Ivoire bi doo homologue Sonko, doo homologue am kat. Président boo ci dem, premier ministre bu mu ci dem ngeen daje waxtaan mu war a ñibbi, président bi réew ma moo naan ko kooki yi naan sa homologue bu mu ñibbi te gisuma ko. Ñoom ñoo koy sàkkoo gis. Waaw, ñoom ñoo koy sàkkoo gis. Réew mu dem nag nii lay demee, parce que mooy l'homme fort de l'Afrique, mooy yaakaaru Afrique. Ouattara mii nga xam ne léegi mu jeexal dem, mën naa am benn sens Sonko ñëw ci réewam ba ñibbi te photo wowut ak moom. Ouattara du ko def, dee ko ko gënal, dee ko ko gënal. Maanaam photo wii mu ànd ak Sonko mën na ci 14 milliards laa la wax, 14 milliards pour photo ak Sonko. Barke alxuraan, ñoom ñooy sàkku pour photo ak moom de. Démb ki nga xam ne moom la, moom moo gañe banque bi moo doon moo moom moo gañe, nga xam ne Mauritanie gii la dëkk, BAD ba banque développement africain xaw ma, moom moo ko gañe. Bi mu yëgee ne Sonko ngi Côte d'Ivoire, moom moo ñëw taxaw ci appartement Sonko bi ne du fa jógee te Sonko recevoir ko. Xanaa looloo gën a dee. Ki gañe BAD, ki gañe BAD nga xam ne moo jiite banque bi, kulunaa yi démb naan diplomatie Sénégal, bi mu yëgee ne Sonko ngi Abidjan, daa taxaw ci buntu appartement bi di sarx garde corps yi naan leen dimbali leen ma Sonko recevoir ma. Ci la ko Sonko recevoir. Sonko dem war a dajeeg premier ministre ivoirien bi homologue. Dama ne turu premier ministre bi rek ngeen bokk, premier ministre Sénégal, premier ministre Côte d'Ivoire, waaye jëmm yi duñu benn de, déedéet. Waaw, mu ànd ak moom def lépp.
Ouattara ne premier ministre am kooki balaa ñibbi dimbali ma ma gisanteeg moom, photo ak moom. Ñoom ñoo ñaan ndimbal de pour gis Sonko. Te bàyyi leen ko ba mu dem fële du fële Dubaay, xaw ma Qatar, war na faa dem. Xaaral ba mu dem fa. Da naar yi moom raay ak fóon la ni def, raay ak fóon. Bu fa eggee loolu ngay gis. Dama ne kii mooy l'homme fort de l'Afrique. Kii gis nga kulunaay booy boo ngeen daw génn réew da ngeen di dee léegi. Gis nga Sonko bu yàggee di dem nii léegi ngeen faatu yàllaaw. Waaw, lii mayug Yàlla la. Bi mu ñëwee ci seen président bi ndafa Macky Sall, premier jour ñuy gisante, lu mu ko def, lu mu ko def? Du da koo gis rek nag Ousmane, Ousmane la ko wax, Ousmane. Ay dama ne Sonkoy jàmbaar, Sonkoy ndaadaan, barke alxuraanu karim. Kenn du yow ci miim réew, doxalal. Yaa ngi bégal sunu xol yi ñun patriotes yi, yaa ngi tàngal xolu kulunaa yi, te loolu rek mooy sunu yitte ñun. Acca.